Xam ne dañu jàpp ne, cheikh bi, am na ñu nekk ci biir manifestation ñoo xam te nii Ousmane Sonko lañ koy def ci injustice, lijjanti wuñu ko. Macky Sall faale wuñu ko. Ñoom dañu bëgg prox ndollu ci biir situation bi ngir mettre le pays dans le chaos. Est-ce que loolu aussi duñ ko bàyyi xel, cheikh bi?
Waaw, xam nga boo wootee ngénte, di nga ñi nga woo say xarit la ak say mbokk, waaye am na koo xam ne potub ceebam la indi, moom tibb yëti doomam dong ko ci ñor. Loolu kenn mënu koo bañ.
Ah bon?
Waaw, ngénte loo dem fii ne am na koo xam ne bi muy wuy si xamul la, xamul liir bi, lijjantiwu la, mbana yi tàkk na, day tibb ci ceeb bi it ay doomam.
Ay terroriste.
Waxuma terroriste de, dama ne réew mi moom
Parce que gis nga image yi, ay nit yu yor ay kalachnikov.
Réew mi moom ay Ma ne réew mi tur wu ne dudd na fi, waaye ñi koy jëf, koo ci jàpp boo ko laajee foo dëkk mu wax la ko.
tiré ay gendarme.
Te kër gu terroriste dëkk laa gisagut. Kër terroriste yi mosoo koo gis ci réew mi. Te Ma ne waxuma Waxuma loolu de, terroriste laa, dama ne buñ jàppee nit la koy tudd, waaye buñ ko jàpp ko tudd ko.
Ñaata yoon ngay dégg nañ ay opération terroriste biir réew?
Ñi naan terroriste fii ne Parcelles a ngi nii, Cambérène a ngi nii, Ndakaaru ngi nii. Booy yi boo yendoo woon a jàpp ba ngoon, koo ci laaj mu ne la diwee saa baay fii la dëkk. Lu tax terroriste yi amuñu kër ci dëkk bi ba noppi bëgg fee am? Terroriste day am base, ami fetal, am fu mu ne, am lu muy réclamer, ñëpp xam ko. Waaye gone gu yoru xeer di daw nga dàq ko naan ab terroriste, loolu dang ñu terroriser ñun. Loolu ay caaxaan la.
D'accord.
Voilà, ay wolof yu leer nañ ñi laa la wax nag. Terroriste yi bu ñu fi amee am fi kër. Daaw force de occulte lañ ñu waxoon, dañ ne woon du Sonko, ne Covid bii la, Covid néewu fi. Ñu ne force occulte, xanaa tey moom lan occulte la ñuy wax, dégg nga? Tey ñu deeti ne rebelle, jékki-jékki ne commando, jékki-jékki ne nangam, te ñi ñu jàpp ba tëj leen ba ne jàpp nañ commando yi, buñ yëngalee dëkk bi ñeneen génn ñoo xam ne ñoo commando yi bokk loon doon def lu ñuy def. Affaire bi ni mu tudd lañ ko tuddewut.
D'accord.
Ni mu tudd lañ ko tuddewut. Ousmane Sonko daa nekk ci réew mi, dëkk fi, am fi àq, am fi yelleef, di doomi réew mi, Yàlla may ko li ko Yàlla may. Man ministre Macky Sall bu ma mas a téléphoné wala xaritoo, bu ma jëlee numéro bi jox la nu waxtaan tuuti, danaa ne ki ma dendal léeg-léeg ma ne ko Baye Mbaye, mu naa ma ne ko Sonko dong la ma bëgg a tere, del xool. Bu xaritoo gi avancé tuuti mu naan ma ñëw nag moom Sonko mi ngay jàppale. Ñoom jàpp nañ ne Sonko deesul wax ci moom, deesu ko jàppale, wuru fee yor dara. Loolu qu'est-ce qu'il y a quoi? Te yow Sonko bu dee mbooloo mee leen soof, mbooloo mii Modou Lo ko njëkk am ci réew mi. Fekk nga jamonoy Modou bi muy poñe réew mi.
Non, la, mais chef.
waa taxaw Waa ba ne déglu rek, waa déglu rek. Attention, attention rek, jamonoy Moodu laa wax, fekk na la fi Moodu bi mu poñee réew mi, sol koppati mi, adduna bi yëpp sol koppati. Bu ma saan tëdd këram, booy yi dañuy garder koñ ba koñ ngir bañ ko fa jaar.
Dëgg la.
Fekku la fi.
Bien sûr.
Dina naq mas ngaa gis ku nekk nituk état comme naqari. Balla Gaye mi dem na bañ aaye woon ko fi génn bëccëg Géejawaay, est-ce que naqari woon na waa état bi? Wally Seck mi demoon na ba nga xam ne maanaam buñ ne man Wally mas naa ñëw asalem, biñ ne Wally nga asalem, daa mel ne maanaam dañ ne sëñ Saliou ñëw na asalem. Nit ñi daw ak seen tànk nii dem di topp oto bi. État nga koy gis muy dajale mbooloo, ful bi di circuler, kan la naqari woon? Léegi daal ñun état suñuy nguur, ñun dañoo bëgg ñun bu ñuy fanatique nañ ko def ci mbër moo xam ne moom ci intérêt yi boppam lay ne. Ndax Modou Lo lu wax ji bari bari, fay nañ ma kase sàngam, yóbbu naa ko sama compte. Léegi nag bëre bi nan ànd bëre ji, bu ma daanoo ngeen jooy, bu ma daanee ngeen ree. Ñun loolu lañ ci am, diggante jooy ak ree la ñuy bàyyi taxaw. Loolu dong la ñu Modou Lo di fayee. Waaleet lu wax ji bari bari bari, maanaam bu tibbee yóbbu ànd ak dem soxna ay dara jox ko ko ba mu yàgg nga seen ko ci roppalaan bi mu dem France.
Bu dee Ousmane Sonko.
Lekk ko mu jeex ñëw. Ousmane Sonko nag lu mu néew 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 daa am discours bu yee nit. Looloo tax ñu ne ko gars yi duñ la fi dégloo.
Mais discours yooyu noonu.
Yu Ousmane Sonko daal bu xëyee
discours yooyu beesu fi aussi, cheikh bi.
Waa xam nga maanaam alxuraan alxuraan beesut.
Discours yooyu noonu Voilà.
Ci yonant ba la fi nekk ba tey, waaye sëñ Sam Bay dafay ñëw ci ci loo xam ne wax ko ba danga naan sëñ Sam mii maa ngi koy déglu, pourtant ñi ko jiitoog ñoom jiitu ñëpp alxuraan la doon wax, waaye xëy na ni mu koy waxee moo bees.
D'accord.
Waaw, waaye dama laa wax ne Ousmane Sonko daal balaa ngaa xam ne maanaam bañuñu Sonko, ñun lañ bañ. Ñun ñii lañ bañ. Liñ ñu bañee nag mooy bëggun ñu yow. Wallaay Sonko waroon naa xëy ne El Xaaral ma ñëw rek, xaaral, xaaral, dafa am lu ma lay wax.
Malick, man li ma doon xaar nag.
Mooy El Malick Ndiaye la Sonko waroon a woo ba mu ñëw, mu ne ko léegi wutalug guitare, woo Matar Sène ne ko wutalug tama, woo Birame Souleye ne ko wutal ma ak loolu noonu lu ñuy def nii mooy li Sidi Mokhtar yor, déedéet, xalam, ah xalam gi, ah ngañ dem ba Touré ne ko yow taxawal këral ma Ñu soppali Pastef ab orchestre dootu joteeg dara état bi.
orchestre.
Baye boo muy feesal Demba Diop, baye boo muy feesal Grand Théâtre, c'est ma fou. Da leen di tudde soirée bi ñuy ñëw di ko baatare xaalis. Waaye comme que luy yee nit la, dañ naan du fi amee.
D'accord, man
Lii mooy dëgg. Sonko boo bëggoon a am jàmm day def affaire bi orchestre. Léegi lu mbooloo mi yokkee dara
Man vraiment, man vraiment dama ko ci jotaay bi ak fi réew mi toll, da ngay jàkkaarloog sénégalais yi, ngay leen bàyyi leen arme yi, bàyyi leen taal gi, bàyyi leen lépp ngir jàmm dellu si waat ci biir réew mi. Ndax ni nga ko wax, yow kilifa diine nga, gars yi bàyyi nañ leen xel bu baax a baax a baax. Mais li ngay wax ni wax dëgg fa Yàlla, man xaaruma ko woon ci yow gaa cheikh bi, xaaruma ko woon ci yow.
Waaw, yow de dama la koy misaalaat ci ngénte rek.
Yaa ngi mel ne ku fekk ñu teg xam xar mi mu taxaw, ñu ne dañ koy lekk, mu ne waaw, mu ne nañ ko lekk léegi. Du jàppandi. Ceeb bi nga jënd ci boutique bi da nga koy lekk rek, ñëwal lekk léegi. Daa am fu muy aw. Ba boo ko lekkee jàmm njëkk ci mujj ci. Fekk gone yoo xam ne dañoo mer ci seen num réew, gis loo xam ne dañ koo gis taxaw di ko xeex, nga ñëw ne leen dellu leen ci kër yi, bu subaa dañuy génnaat.
Dëgg la.
Ma ne li leen génne buñ ko fajut, bu subaa dañuy génnaat. Da ngay wax li leen tax a jóg ñu faj ko.
Mais li
Booy yi, dama laa bëgg a wax dara, booy yi dañoo conscient de. Booy yi ngay gis Sonko yéena leen ba noppi. Heureusement nag ñoom dañoo yeex a jóg. Dégg nga? Parce que yow da ngay xool juge bi àtte lan la. Homme de droit. Ñu dem lakk droit bi. Fac droit.
Fac droit.
Waaye journaliste yu jeng yi nekk fii di tararari daan may doole Adji Sarr, di ko may doole, di ko may doole ba mbir mi yegg fi mu yegg, ñu dem lakk sisti. Loolu rek am.
Te am na journaliste yu jengul yu fa génne.
Waaw, waaye nag comme que moom maanaam yëf yi moom li ëpp ci saako bi nëb na. Bay boo tuur saako bi rek moo gën tànn, ndax sax yi mën na cee toppaale.
D'accord, ñu léegi ñu tëj waxtaan.
Journaliste yi fa génne te jubal, yi fa génne tey dëngal, da leen yóbbaale. Te Adji Sarr nag nu mu fi mel, gis dëgg yi lànk ne du dëgg rek ko fa indi.
D'accord.
Waaw.
Gis nañ le ministre de la jeunesse di Pape Malick Ndour démb, donte ni gis nañ le ministre avant de l'intérieur mu wax ni lu toll ci neuf personnes ci premier jour bi ñoo fi génn àdduna. Tey jii ñu ngi wax, xaw ma démb ñu ngi wax ni six personnes, bu ñu ko calculer foog naa su ma juumul 15 personnes génn gum nañ àdduna. Mu nekk loo xam ne muy commencé romb événement mars. Donc ñu gis le ministre naan li dee maanaam ab benn minorité la, maanaam ab lu tuuti la ci 17 millions yi sénégalais yi nekk. Loolu noo ko jàngatee?
Waaw, Pape Malick Ndour moom hal jazaa'ul ihsaan ilal ihsaan laa koy fay, laa koy wax.
Loolooy lan?
Mooy Yàlla nee na dara du fay yiw rafetal lu dul rafetal. Moom fayuk Macky Sall la. Ndax bi ñuy fal nit, di fal ko jàng, di fal ko yeewu, di fal ko yaru, dafa romb ñëpp ci critères yooyu yëpp, mu romb ko fa fal ko ko neex. Bu mbiri tollee fii day ñëw di ko waxal lu yokk taal bi xar mi karaw. Amul discours bu pertinent bu mën a def bu ñetti nit dégg ba toog. Waxi dof jam doon wax bañ fal ko, moom lay continuer wax ba taal dëkk bi rek. Waaye benn sénégalais bu dee di jeune nga ne ko ministre de la jeunesse toog naan ñi dee minorité la, du dara. Te bu sa doom dee muy dara ci yow, bu sa rakk dee muy dara ci yow. Baax na, na dem rek. Fayug Yàlla la. Pape Malick Ndour payug Macky Sall la. Ba mu koy fal da doon wax waxi dëng ak wax ju jëmut fenn bañ fal ko. Bu coow amee loolu dong la man mënul leneen. Bu dee Fofana, Fofana moom crédibilité moo manqué.
Abdou Karim Fofana.
Waaw, crédibilité moo manqué, mënta wax te dafa ayer si wax loo xamante ne maanaam mooy la mu war a wax. Day politique, conférence al na fi presse Adji Sarr di ko faral. Kon tey bu ñu nee Adji Sarr waxut dëgg, daa waroon a génnaat ne la ma waxoon askan wi, kàddu Sénégal gi ma yor, kàddu gouvernement, faraloon naa Adji Sarr, aji ndeke waxut dëgg, tuub naa ko. Ba pare doo ko wax, ñu daan ne ah kon de kii nituk dëgg la, mu doo ko wax la ne. Waaye nit mënoo nekk ci ak ndëngal ak di wax loola neex, xëy xëy na léegi damay wax, tey laay wax dëgg, kenn du la déglu. Waaw, bu dee Antoine nag, Antoine moom bu fekkee am na kenn koo xam ne ka ko fal jigu ko, ka ko fal da ngaa fal nit te jigu la, kooka Antoine Diome la. Ndax réew mi ni ma ko waxee woon, Macky Sall toog na fi 2012 ba 2020, benn doomu aadama muy Fallou Sène laa xam ko ay takk der rey. Képp. 2020, novembre 2020 la Antoine jël nguur gi. Décembre, janvier, février réew mi tàkk. Boobaak léegi keroog wàññi woon naa 27 bakkan yu rot. Barki démb 8 xaw ma buñ ko ci tegaatee lépp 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 daanaka day bëgg a romb 40 bakkan yoo xam ne diggante bi Antoine nekk ministre de l'intérieur la ñoo ñuy dee ci biir intérieur bi.
Te moom day gën a weddi ah ne ay paaka leen rey ak yenn saa yi mu wax.
Waaw. Waaw, baax na, waaye ndegam deege am na, ñun li ko rey ñoruñu. Xam nga lu ñu ñor? Mooy barki démb sax moom dafa def lu garaaw. Mooy gars yi dañoo rey, dañoo yàq BRT, yàq TER, yàqi bakkan. Moom mu ñëw jël TER ak BRT teg ko ci kaw bakkan yi doomu aadama yi. Di wax TER li muy jariñ ak fu mu jógee ak réewi tubaab ya. BRT bi lii lay def, lii lay def. Bakkan yi nag ñoom lu ñu doon ñoom? Mu ne maa ngi jaale rek. Nanguwu la wax chiffre bi gaañu. Nanguwu la wax ban raison lañ gaañoo. Nanguwut a wax lu leen rey, nanguwut a wax nun tudd. Xam nga lu tax?
Lu tax?
Su fekkente ne nombre bi daa nekk 15 ñoo dee, nga ñëw ne 9, doo ko wàññi. Xam nga lu tax? Boo nee diw ak diw ak diw, ku ci déggut sa doom ne sama doom dee na te waxuñ ko.
Loolu est-ce que du tiital askan wi moo tax?
Waaw, ah non, dama ne la waxuñu tiitalu askan. Askan woo xamante ne dañoo tiit ba minuit jot, seenu ministre de l'intérieur toog di wax ak ñoom. Jërul nga naan dama leen di tiital, da nga leen di wax dëgg. Dëgg moom boo ko waxee, lu mu yàgg-yàgg dëgg nga wax. Man du ma weddi nag ndax xaw ma dara ci li ñuy def. Waaye man la ma gënoon a dal sama xel mooy nangam nit dee nañ. Ñett ña Ziguinchor lañ dëkk, dëkk ba sangam, kii fii, kii fii, kii faa. Voilà, lii moo leen rey.
D'accord.
Ndax loolu it ñun dañoo am droit informé wu.
D'accord.
Nee nañ journaliste yi bu leen wax ak gars yi. Waa léegi ñoom nan wax ak nun kon?
D'accord.
Ah, dagg nañ internet na bu fi internet waxati. Dagg télé yi na bu télé yi waxati. Ah, léegi nag ñoom lañ desana nañ wax dëgg ñun.
D'accord. Avant
Déet, Walf kat nag mook télé yëpp a dagg fii ne. Ñoom ba la maa dee nit ñi bind ci antenne bi naan dagg nañ signal Walf.
Ah, Walf
Déet, dama ne télé bu demee ba gis ci buntu kër bi lu mu ñeme wut a wax, signalam dagg na. Télé signalé ko taxoon a jóg.
Kon télé instant yëpp.
Ma ne télé bu mun bu seen lu mu war a signalé te signalé wu ko, yorutub signal.
Ñun ba suñ signal mu ngi fi.
Yéen de, ah, man naa am ngeen yorub signal de, seetuma ko de, waaye daal télé yi bu ñëwee ci internet yi daal ma wax la ko, waaye dagg signal télé Walf moom signalam Walf la signalam mujj a dagg.
D'accord.
Boo génnee fii seen fi ay bëy yu taxaw, nga dugg ci biir naan mbaam yee nekk ci bunt bi, yow yorub signal, ndax li ngay signalé du signal bi.
D'accord.
Waaw, affaire bi signalé la di.
Jërëjëf Cheikh Bara. Alors li nga wax ni yëpp tey, bu fekkee ne gars yi dégguñu la, lan la mën a jur ci biir réew mi?
Man damaa yàgg a wax te déggul ma. Buñ ma doon déggit wax ji du yegg si fii, ndax billaahi musuma wax lu dul dëgg. Barke alxuraan, man na maa wax lu dul dëgg nag, waaye man la ba ma koy wax man loolu laa gëmoon. Musuma wax ngir neexal nit, musuma parparloo, musuma jaay sama kàddu. Bu dee am na kuy bénéficié wu ci sama kàddu, Ousmane Sonko la tudd, musta jël 1000 francs teg ko ci sama loxo bii, musta jëlub oto jox ma, musta jël kër jox ma, musta jël jigéen jox ma, musuma jox ceeb ma lekk. Dégg nga? Kon man li may wax jàpp naa ne bu ci Yàlla dindee day jeex. Yàllaa tax may wax ak bëgg dëgg ak bañ fitna. Yéen nag da ngeen a yaakaar ne bañ fitna mooy bàyyi ba fitna taxaw nga yor micro naan dellu leen ca kër ya. Nee naa la kilo ceeb bi nga jënd da nga koo bëgg a lekk, waaye da nga koy jaarale ci ay barab yu bari doo ko mën a lekk mu jig la. Jàmm boo ko bëggee doo ñëw di wax ak ay gone yu mer di xeex ci dóor ci tali bi. Gone yi li ñuy xeex xam nañ ko, buñ ko dindi woon toog. Dëkk bi na tegu ci dëgg, dox ci raay.
D'accord. Fit li mu mën a jur ci nga tënk ko.
Lim mën a jur ñaar dong la.
Waaw.
Askan wi dee ci, nguur gi daanu ci. Te yaakaar naa Macky Sall musibaam mooy nguuram daanu, askan wi seen musiba mooy ñu dee.
Ok.
Ñun ñaar yooyu doo ngay suñ musiba. Benn musiba bi nag mi ngi fii tege, te boo mutiwut benn musiba bi dana jur beneen musiba bi. Boo gisee ma doon wax léegi loolu laay wax. Sénégal it li ciy musibaam mooy diggante foqarti nguur, transaction, kuy démissionné ak yu mel noonu. Dafa mën a jëlee ci réew stabilité. Armée bi ña ko yor ñoo nit ñee bokk fu ñu dëkk. Bàyyi leen loolu.
Ah bon?
Gis nga armée bi, dama ne la Seex Wàdd mi yoroon armée bi CMG ngaay la dëkk.
nga tey jii ñu Waaw.
Di Baay Faal. Boo ñu demee ma wan la sëriñam, baayam.
Non, xam nañ loolu, Cheikh bi, mais
Baayam ab taalibe murit la woon boo xam ne nii la rasta woo woon. Yorub këll di wër ngaay di yalwaan, topp dëkk àll yooyu di yalwaan di yóbbu ca Baay Faal ga, baayub Seex Wàdd.
Weddi wuñ la, mais.
Moussa Fall mii mi ngi dëkk fii ci ngaay moom itam. Dégg nga, Abdou Karim Fall mi nekkoon transporteur um kii, mook bàyyi Moussa Fall a bokk benn baay. Siise mii ma nga dëkk ca Saalum gii, Siise ak jaamal jaamal yii la dëkk, xam naay bokkam.
Régime militaire yow.
Waaw, bàyyil ma wax la li, waaw, dama ne bàyyil ma wax la, damay wax loo xam ne boo ma dégluwut doo ko xam. Dama laa bëgg a wax ne ñi ngay ragal, Ñi ngay ragal naan militaire yeeg civil yi, dama ne militaire yi civil lañ, civil yi ay militaire lañ.
xam naa ko.
Tënee kub garaat akub xam-xamanu wutale. Dégg nga, Moussa Fall boo jëloonum néew teg ko ca Yoof ne ko kaay sangal ma ko, day daw. Te boo woo beneen maire bu gàtt ne ko kaay sangal ma néew bi, muy sang di way, yoonam nekku ci. Adduna ku ne xam-xam ba nga yor rek moo définir li nga doon. Armée bi duñ ay bandi, duñ ay wëyu, duñ ay valeur yoo xam ne bu ñu yoroonum réew taal lañ Waaw, seen Waaw, xam nga Waaw, waaye nag bu kenn ku ne toogoon place, kenn du remplacer place u jàmbur.
Du seen place. du seen place. du place am.
Macky Sall bu toogoon place am te fees ko, askan wi toog seen place te fees ko, armée bi toog place am fees ko. Waaye nag li ñu war a daw ñun ñëpp bokk ko moytondoo mooy président bi di jóg ci place am dem place u justice bëgg faa toog. Su boobaa askan wi dañuy jóge seen place bëgg a toog ci place u président. Su boobaa armée bi mën naa jóge place am moom itam dem ci place bu moomut. Looloo tax nu war koo moytandiku. Dama ne la réew mi amul ay arme ak ay civil ak militaire yooyu, daanaka réew mi daa yaatoo gut. Ñun matuñu sax 20 millions personnes, daanaka réew mépp xam naa leen. Ay civil lañ comme yow. Yow mii mën ngaa am sa mag muy ab généralu armée, du jëlum réew di la rey wala muy def del na. Affaire bi moom dëgg doo nga mën a yàgg. Yàlla na nu Yàlla saxal ci dëgg, bàyyi dindil ñu parparloo. Man de su ma masaa xëy APR am naa ci xarit boo xam ne danaa ko ne ah, seen waa ji yéen a ngi koy tàccu rek, tëj nañ sëñ Saliou Gueye, tëj nañ Pape Alé, force reste la loi, tërë ba tërë. Man loolu rek laa daa dégg. Ma ne ko ah, wallaahi yéen a ngi tàccu muy dem, yéen a ngi tàccu de. Buñ xëyee rek defeere defeere nañ ko fii, jàpp nañ ko fii. Man leen sawaay yéen a ngi tàccu seen waa ji de. Ñaar dafa am ci àdduna te Macky Sall da ko andewul woon ak ay nitam. Mooy gis nga sëriñ bi ku ne la sama xarit nga, damaa bëgg nga jox ma sa jëmm ci penc mi di ma défendre, danga naan ko jox ma sa jëmm ci néeg ma lay wax dëgg.
Est-ce que comprends nga li ma la wax? Man képp ku ma jox sa jëmm ma mën a taxaw ci penc di défendre say mbir, danaa la laaj sa jëmm ci néeg su ma la bëggee wax dëgg it wax la ko, ndax défendre nit daa metti de. Waaw, défendre nit dafa metti. Dem ci penc mi muy def ngay défendre, muy def ngay défendre, da ngay bëgg muy def lu defu, ndax li ngay défendre di défendable. Mais koo xam ne lu ko neex lay def te ñoom ñii di soow. Barke borom Touba, kenn du ci jot Macky Sall téléphone, kenn ñemewu ko cee wax benn araf ci ni muy doxale.
Mooy ministre.
Ministre yeeg gouvernement beeg avocat yi ko topp ak ñëpp laa ci yemale nag, ñëpp, tout le monde maa leen gën a xam.
Ku la ko wax?
Maa leen gën a xam Macky Sall fuuf. Te yow xam nga ne xam naa Macky, Macky xam na ne man xam naa ko. Billaahi wallahi, kenn du ko ci message.
Xaw ma ne xam nga.
Dama ne kenn du ko ci message, kenn du ko ci wax dëgg, kenn du ko ci léebu, kenn du ko ci gaaroo wàlle, kenn du ko ci ne appel dama laa soxla heure sangam président amu ci. Moom daal day toog nee di def lu ko
Koy dictateur la moom li ngay wax nii.
Macky Sall gouvernement am la gën a nekk dictateur ci ñun sénégalais yi. Billaahi, barki alquranul karim, lii ma la wax moo nekk dëgg. Te waa APR nii dañuy doxee ak Macky Sall, duñ ko woo, doo ko bind, doo ko ne dama laa soxla, amoo droit ne ko li nga def ànduñ ci, amoo droit ne ko nii lañ koy defee, sa yoon nekku ci. Gis nga bi ñuy daan Ousmane, gis nga bi ñuy daan Ousmane Sonko 2 ans yii, waa APR gépp la gën a xam ne li ñuy def nii mën naa taalum réew. Xam nga lu naajal décision bi?
Lu ko naajal?
Exclusivité laa lay jox.
Aca bismillah.
Am na góor gu bañ Sonko.
Góor gu bañ Sonko.
Waaw, danaa ko gis seen télé, bul tudd kenn nag. Dañ ko doon jël di ko rawale ci kin fak ak ñu mel ne moom ci biir réew mi. Barke alxuraan, looloo naajal ate bi.
Góor gu bañ Sonko googu.
Waaye dama ne la pour rawale ñenn nit ñi ñu dem ci yenn ruq yi ba buñ bu dëkk bi tàkk buñ tàkkaale. Léegi noo yërëm réew yow di jël décision boo xam ne balaa nga ko def da ngay nëbb say nit, ba pare nga ne li ngay def maanaam baax na ak réew mi. Loolu xaw ma dañoo man di xaw ma man loolu nu mën a demee. Dafa am loo xam ne nit ki bu ko defee da nga naan du sago, te billaahi dëgg la li ma la wax nii. Ma dëgg la.
Dinañ ko gëstu.
Am na góor gu bañ Sonko, bañ pire laa wax, di wër télé yi soow rek, dañ koo yanu jëlee ko cité Xaadim yóbbu ko moog waa këram ñëpp kenn fak place.
Yaa ngi wax tur bi di.
Ak ñu mel ne moom cité balaa wax, ak ñu mel ne moom di wër di yanu du yóbbu.
D'accord.
Dégg nga ma? Ba pare nag ba mi di jot ñu doon ne waaw Sonko daan nañ ko 2 at rek daw làqatu ci.
Waa Sonko moom anamu Sonko?
Ah, demal laaj ko waa këram.
Man dama yow ku jege Sonko nga.
Déet, jege wu ma ko de, ndax fa mu dëkk fi ma dëkk soree na de.
Non, ku jege su fekkee xam nga fi may waxee, xam nga bu baax.
Bu dee xol ak xel de ma ne.
Ku jege Sonko nga.
Ma ne bu dee Bu dee jegee mooy xel ak xol, ñaar ñu jegee lañ, waaye bu dee jegee gis ak jëmm, ñaar ñu soree lañ.
xam nga fu mu ne. Xel ak xol bi laa wax.
Wax xel ak xol moom ñoo ko nuróole.
Yaa ngi koy nemmeeku di xool jamono
Ma ne non, sama xel ak sama xol ak xolub Sonko, xelum Sonko danoo nuroo, bokk nuroo, bokk bëgg-bëgg, bokk gëm-gëm. Looloo tax danoo jege.
Mu ngi këram wala mu ngi këram wala Mu ngi këram wala mu ngi fan?
jegee wax jegee ay nit. Dama ne bu dee nag jegee ak jëmm ak jëmm, man Sonko mën na maa def 6 weer du ma ko gis, du ma ko dégg téléphone.
D'accord, mais jamono jii nii laa bëgg a xam ne yow say gëstu.
Man bokkuma Pastef, déwuma réunion, déwuma permanence, musuma dem permanence su Pastef.
Doo ma wax ne doo déggante Sonko de.
Danaa ko su ma ko soxlaa dégg ko di. Sonko bokkut ak Macky Sall.
Waaw, mu ngi noonu nag.
Dama laa wax ne Da am baat bu Daa am baat bu ma la wax de.
ma lay laaj léegi yow. kooku fu mu ne?
Dama ne la képp ku la neex may ma sa jëmm ci bitti di ma défendre, da nga ko naa may ma sa jëmm ci biir, bu ma la bëggee wax dëgg wax la ko. Waaye may Ousmane Sonko téléphone am yi dañ koo nangu.
yow xamoo kon Ousmane Sonko fu mu nekkoon? Waaw.
Waaw, man nag man téléphone laa doon wax ak moom, léegi fu ma koy jote?
Njabootam.
Njabootam mooy ñan? Man ci njaboot gi laa bokk di ak ñi toog.
Dëkkal voilà bu
Jabar yeeg doom yi. Waaw, nit nag man damaa yëbut kilifa ba naan ko ana say jabar ak say doom. Man moom ma ànd ak kilifa nag damay yem ci sama kilifa rek, waaye jabar jeeg doom ñi nag du ma ko ci dugal.
Ay avocat am?
Avocat yi nag xam nga Sonko da leen a moomut, mën naa caa am, man mii mën na maa am avocat, Sonko am ko ci, ñu bokk ko ñun ñaar, ñu bokk ko avocat. Waaw, am avocat moom suñ avocat ñëpp ko bokk di. Yow mii bu la neexoon avocat Bamba Cissé léegi nga dem ne ko jël ma.
Waaw.
Wala Clédor.
Dëgg la. Moom Bamba Cissé nee na saa su leen neexee rek mën nañ jële ji Sonko yóbbu ko kaso.
Ah waaw, loolu mooy daal Dama ne kay loolu moom mooy li wér.
avocat Ousmane Sonko la.
Ousmane, sénégalais yi moom, li tax man du ma leen wax ne toog leen ci kër yi ak nangam ak nangam, mooy bu ñu toogee ci kër yi après lan la ñuy def? Parce que kuñ daan 2 ans prison ferme, ñaar rek moo taxaw ci kanamu Sonko, mooy nangu mairie Casamance ak def ko ci kaso bii 2 ans ferme. Loolu nag aw nitam ñoom ñooy xool ba xam ne ko ndax lii jaral nañu ko, maanaam ndax danañ ko nangu wala duñ ko nangu. Léegi boo ñëwee naan leen dem leen ca kër ya, dem leen ca kër ya, ñu dem toog ñu nangu mairie Casamance jël Sonko def ci kaso bi. Yow mi doon wax dem leen ca kër ya, baa duñ ñëw rendi la yow. Bu ma sañoon nekk xale yi, ah bu ma sañoon ma ne ah dellu leen ca kër yi, jàmm gën nangam ak nangam. Mais ñoom ci liñ taxaw di xeex, est-ce que loolu man mën naa ko faafara? Nañ waxante dëgg nag sëñ bi, dëgg yàlla. Billaahi man du ma fen, du ma jay nit, du ma nëbbu dëgg. Dëgg yàlla suñ borom moo ko moom.
Heure bu may waxit li may wax moom lu ma ci fekk damay jël, waaye man ni ma ko bëggee waxee laa koy waxee, ndax man ragal moom Yàlla dong laa ko def, ragaluma kenn.
Waxoon nga fi ay wax ci Ousmane Sonko de.
Ci lan laa ci waxoon?
En vocal bi tar bi waroon Sénégal.
Ah waaw, loolu xam nga loolu ab vocal la.
Ah mais yaa looy mënti wax.
Ne loolu moom Waaw, xam nga loolu, waaw dama ne xam nga loolu, waaw dama ne xam nga loolu daanaka jërut ko, ndax day yàq sa crédibilité émission. Ñi koy seetaan fii ne ñu ci baree bari buñ commentaire wala ñu déglu dañ ne ah sa waay nag.
Waaw, mais dañ leen mën a tere ko wax seen
parce que xam nga, waaw xam nga waaw dama ne xam nga man Sonko bu doon jigéen a, bu doon ak jigéen moom dugg ak moroomu jigéenam ci biirum néeg, jigéen ja génn ne da koo sàkku, kenn du ko gëm ca bis ba, kenn du ko gëm ca waxtu wa. Waaye diggante góor ak jigéen bu ñu demee ci barab, jigéen ja génn mën naa fen ne damaa sàkku, tey loolu yanu na maanaa ko ne mën na koo gëm. Waaye bu ñu développé tuuti, avancé tuuti, man bu dee nituk dëgg laa, bu ma xamee ne ndaw si day fen, damay daal di waññi ko waat ne ko da ngay fen.
D'accord.
Loolu mooy dëgg.
Lu am solo la woon sax, le fait que nga juum nangu ne juum nga.
Déedéet, juumuma de, damaa gëmoon aji.
Ah d'accord.
Mu ne mu dem ba aji waxut dëgg, ma ne waxoo dëgg. Comprendre nga? Noonu la mbir mi demee.
Sëriñ si naan ay gëmmu dóor. Ay Waaw, loolu moom tamit Cheikh bi.
Gëmmu dóor xippi daw. Ma ne gëmmu dóor, loo ragal ba gëmmu di ko dóor.
Waaw.
Boo xippee daw. Te xool dóor nag moo gën a wóor, ndax bu waa ji bëggee fayu nga mën a arrière. Maa leen ko may ñaari sëriñ, samay sëriñ lañ nag, maa ngi leen di jégalu bu baax. Waaye damaa yaakaar ne keroog jullit timis gi moo tax. Waaye daal boo demee ba gaynde gi daal boo ko ragalee ba nar a gëmm di ko dóor, ah xippi dóor a gën a wóor gëmmu dóor. Ndax boo gëmmee dóor balaa ngaa xippi waa ji day dóor, waaye boo xippee dóor moom balaa waajee dóor nga mën a arrière. Waaw.
Jërëjëf sacré Cheikh Bara Ndiaye, ñu ngi lay remercier.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Kontaan naa bu baax, maa ngi la daan topp bu baax yàgg Ousmane Touré. Ñooñu bëggoon naa lool sax suñu daje, waaye tey la ko Yàlla dogal.
Jërëjëf.
Doon na gën a neex nag, ndax ma dàq na maa waxee nii. Am na yeneen yu ma gën a xam ci lii, waaye nag réew daa toll foo xam ne bu fa jotee, maanaam ni nga mën a waxee rek ngay waxee.
Dëgg la.
Ndax bëggumaa wax di sëkkatal gone yi ñuy gën a mer. Bëggumaa wax di sëkkatal gone yi ñuy gën a mer. Waaye bëggumaa wax it jël dëgg giñ taxawit ma koy suul di farak gouvernement bi. Damaa bëgg gouvernement bi xam ne man de li ma jàpp mooy ñoo tooñ.
D'accord.
Waaw, ndax nit moom bu nee damay àtte, maanaam damay jël décision au nom de peuple Sénégal. War ngaa bañ a àtte ba noppi peuple bi génn ci mbedd mi nga naan yéen laa ko defaloon. Waaw.
D'accord. Alors xam naa ñi faatu aussi ñu jaale leen ah.
Waaw, jaale naa ñëpp. Tey ñaanal ñëpp. Tey wax na nit ñi ci faatu ñëpp a nga àjjana. Kenn du ci dem sawara insha allahu taala.